Ñëwaat ci Ousmane Sonko, lettre bi mu bind bu Pape Alé Niang lire ko. Xanaa dégg nga ko.
Waaw, dégg naa ko.
Loo ci am ko?
Waaw, dégg naa ko. Waa, man ni ma ko jàngatee mooy Ousmane Sonko dafay wax bi xikma ci ñi nga xam ne jëmee ko ci ñi nga xamante ne si mooy les patriotes, te mooy ñi bëgg seen réew. Ñi bëgg réew mi. Man dama gëm ne mooy ñi nga xam ne ñoo koy soutenir ngir moom mu toog ci nguur gi. Ku defee Sénégal.
Ah.
Moo tax Non, bàyyi maa gën.
ñeneen ñi nag.
Ñeneen ñoom la. Moo tax ma jàpp ne wax ji mu wax ne Non, ci réew mi lañ bokk, waaw, effectivement ci lañ bokk.
ci réew mi lañ bokk de.
Waaye est-ce que bëgg nañ ko? Est-ce que bëgg nañ réew mi? Est-ce que yéene nañ réew mi? Ndax bëgg réew mi ak yéene réew mi bokkul ak dëkk ci réew mi, dafa am différence. Parce que nit dafa foog ne bu bëggee am réewam, warul nangu mukk ñuy sacrifier waa réewam, wala mu gis ña fay ab système bu fa nekk boo xam ne dafay nërmeel koomum réew ma, dafay saxal insécurité ak ku mu am ndey, ku mu amul ndey, ba pare ngay d'accord ca loola. Kon dama gis ne ñii muy wax mooy daf leen bëgg a xamal ne système bi ci boppam. Te système bi bu ñu ko waxee mooy Senghor ba ci président Macky Sall mi fi nekk. Te wax ne 2024 du fi nekkaat. Dama ne ñun système boobu la Sénégalais yi amal problème, parce que lu ñu dugg ci coona moo ñu ko teg. Injustice ak maanaam nërmeel bu suñu koom nërmeelu, ñoom ñoo ñu ko teg. Ousmane Sonko bu fekkee dafa gis ne ñooñu ñu ngi def ay manœuvre di am lu ñuy créer. Naan sànq nañu yow, tànn nañ diw ak am nañu mel ak yooyu, mais li muy def mooy alerte ne bu leen may bës. Kon ngan la waay, yéen ñi nga xam ne da ngeen a jóg ngir changer seen réew, ngir xeexal seen réew, ngir démocratie sax fi, ngir naataange ak koom sax fi, ñee seen ay mbir, muy Benno Bokk Yaakaar ak muy ña mel na ñoom, maanaam système bi ci boppam, Senghor ba fi ñu toll tey. Bu leen ci commentaire, bu leen ci wax, bu leen leen lijjanti, parce que seen commentaire boobu ak seen partage yooyu moo leen may buzz, mooy tax nit ñi yenn sax di leen mën sax may nopp, di leen bàyyi xel. Parce que nit ñi fi new dañ leen buuxal ay mer yu metti, dencal leen ko. Ndax gis nga nag, daa am foo xam ne ku dafa yóbbu ca toroxtaange, ci coono, ci mettit, munoo jaar fenn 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 ba bëgg ko lool ni mu war a bëggee, wala nga di ko tegaat sa fi nga xam ne pouvoir bi nga koy jox yow ci lay sukkandiku ngir di la teg li ngay teg. Moo tax nag président Mansour loolu mu wax lu mat a bàyyi xel. Dama ma gëm ne Pape Alé Niang, patriote yi dañ ko war a jox nopp bu baax, ndax moom mooy lamiñu Ousmane Sonko fi mu toll nii. Lu mu la wax rek, jàppal ne Ousmane Sonko mooy ki ko wax. Kon man su may nopp. Moo tax loolu mu wax, gis naa ne gars yi jot naa ne dinañ ko jëfee nag, ndax ñoom xam nañu ne lii ñu bëgg muy changement total ci réew mi, kiñ ci àndal muy Ousmane Sonko, doyloo nañu ay kàddoom te dégg nañ ndigalam. Moo tax ma rafet njort nañ ci ànd, mooy kenn du tudd wax ci ñoom seen wax, kenn du ci commentaire. Ndax it ñàkkee commentaire yenn saa sax dégg naa ko mel ne Mor Sarr, defe naa bu tey jàmbaare ci wàllu jàngat ak ci wàllu yeete, mu wax ne commentaire ci jëmm, yenn saa nga commentaire ci, yenn saa nga publication, mais pour yàqal ko la, mais pas publication pour may ko bës. Ndax yenn saa nga wax ci nit ngir alerte pour ñam war a dem pour nax seen bopp yi, nga teg leen alerte ngir di leen diwkat nii la mel, nii la mel, ba mu ñëwee lu wax kenn ko déglu. Loolu it alhamdulilah rabbil alamin, bu dee côté boobu la am na solo ngir nit ñi yeewu. Waaye daal comme nee na bu ci kenn commentaire, bu ci kenn wax, bàyyi leen leen ñoom, nañ leen leen bàyyi ñoom ak seen ay mbir. Mais d'abord ba amoon bëgg foofu. Mooy patriote yi ñu xam ne système la ñu amal problème. Système. Kon il faut ñu xool bataille psychologique gars yi doxee. Man dama jàpp ne parce que ñi nekk ci ay intellectuel, intelligent, yeewu, xam li xew, xam ni àddina doxee, kenn wutu leen këf ci benn dara. Ba dama gëm ne jot na ñu xoolaat communication bu baax, te mooy delloo ko ci cosaan la. Te mooy lan? Cosaan li mooy lan? Mooy gis ne réew mi dafa am système bu fi jëmbatu, samp fi ay reenam ba mu talli ñareet, ñu war koo buddi. Waxuma dagg de, ndax doo dagg mu jebbi, waaye dañ ko war a buddi sànni ci àll ba. Ndax dama gëm ne lu ñu dugg, lu fa Sénégal soro ci kàmb bu mu dugg, système boobu mooy ko fa yóbbu. Système bi moo yóbbu ci Sénégal pauvreté bu metti ba mu bokk ci 25 pays yi gën a pauvre. Système bu bon bi moo yóbbu Sénégal koomam nërmeelu ba lépp loo fi laal ci dundin dafa seer. Bu dee wàllu lu ñuy lekk la, dafa seer. Bu dee courant booy taal, dafa seer. Bu dee wàllu faju la, dafa seer. Bu dee pour nga dem jënd jën sax dafa seer. Ndax lan? Licence yi bëri jaay nañ ko, jox nañ ko tubaab bi, ñu indi fi ay bateau yu ngand di napp di yóbbu. Nga xam ne système bi Yàq ak bon gu mu bon moo waral ñuy jël tubaab yi di ko teg ci kaw nit yi réew mi, di leen gënal ci kaw nitu réew mi, ñuy jël alalu réew mi di ko yóbbu ci réewu tubaab yi, bàyyi réew mi ñu nërmeelu, ñu sonn doomi réew mi. Waral ñoom la ñu yóbbu ci tubaab yi, ñu jël ay gaal ak di jël ay yoonu suuf, di fay xaalis, jël ay risques yu metti. Ànduma ci. Man li ma gëm mën nañ toog suñu réew, xeexal suñu réew, défendre liñ bëgg sax, def defal suñu bopp. Bu baax kenn soxla génn dem fenn. Waaye li waral la mooy système bu bon mi nga xam dafa jël koomum réew mi yëpp génne ko, waa réew mi teg seen bët, gàddu seen ab saag ñoom tamit, ñii ci gaal yi, ñii ci yoon suuf yi, ñu daw di dabuwaat koom moomu ci réew jàmbur ya ngir indiwaat dara. Loolu teg loolu, ki la ko teg mooy système bu bon bii fi nekk, commencé ci Senghor. Bu ma tudd Macky Sall, ay Amadou Ba yi, non, non, dañu tudd ñoom ak seen njiit yi ak tubaab yi, ñi nga xam ne man damaa gëm ne ba nii ma lay wax yow, président Ousmane Sonko nekkam ci biir kaso ba léegi loxo tubaab banque man loolu laa gëm. Moo tax ma jàpp ne Sénégalais yi, jeunesse bi, sonkorisation bi ak dénonciation yi nga xam ne ko war a def contre tubaab yi pour ñu bàyyi ñu, pour ñu dégager wu génn seen ay loxo ci suñu réew. Benn mooy ñu génn seen baat, seen oom bi ñu samp suñu doq yi. Dafa jot Sénégalais yëpp comprendre ko noonu, comprendre ne ñun dañu am ak jafe-jafe benn système boo xam ne tubaab bee ko fi samp, tubaab bee koy dooleel jusqu'à là. Comprendre nga? Man loolu laa gëm, parce que communication bi il faut que ñu yaatal ko, xam ne amuñu problème ay jëmmu. Ñun système la ñu amal problème, système bi nga xam ne moo dugal Sénégal fi dugg. Te ñii taxaw ma gis ñu ay candidat du ma tudd, ñooñu ñëpp ci biir système bi lañ bokk. Ñoom ñëpp ci biir système bi lañ bokk. Système bi du ay nit, système bi doxalin la. Système bi du ay jëmm, système bi doxalin la.
Nekk candidat.
Bàyyil ma ñëw. Dama ne système, dama ne waaye Khalifa Sall ak Demba Sall ak Barth.
Malick Gakou.
Dama ne xoolal système bi.
Waaw.
Du jëmm, doxalin la. Mel ni Ousmane Sonko moo ñëw Sénégal bind livre tudde ko Solution, bindaat livre dénoncé pétrole, wax ci affaire pétrole ak gaz. Bàyyi ma àggale. Mu dog, mu dog, mu dog, mu dog.
Am na ñeneen ñu bind livre.
Non, xaaral ma àggale. Ñii nga gis ñu nekk ñëpp, ñoom ñëpp même ngëm-ngëm, même ngëm-ngëmu doxalin bi Senghor yoroon, bi Abdou Diouf yoroon, bi Abdoulaye Wade yoroon, bi président Macky Sall ñii fi nekk yor, ñoom même ngëm-ngëmu doxalin boobu la ñu am. Amuñu beneen, benn seul doxalin ak ngëm-ngëm bu bees bu bokkul ak ñoom, benn la fi, muy bi nga xam ne Ousmane Sonko moom la andi. Te mooy gëm ne li ñëpp bokk jot na ñëpp jot ci. Te mooy gëm ni alalu Sénégal, Sénégal yi ñoo ko war a jëfandikoo. Te mooy gëm ne tubaab bi dafa war a génn loxoom ci réew mi, koomu Sénégal waruñ ko jox tubaab bi mu koy yóbbu. Parce que koomu Sénégal, waa Sénégal ko moom.
Ay Pape Djibril Fall.
Non, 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 mais dama ne ñooñu tey amu ci kenn ku taxaw publiquement. Non, kenn amul, kenn taxaw ci ñoom publiquement dénoncé naqarlu système bii ñu yore réew mi. Parce que système bi ñu yore réew mi, bon gi mu bon moo waral injustice bii ñu am. Ñu koy teg ko Sénégalais, mais déggu ci ñoom kenn dénoncé ko ak régulièrement. Kuy dénoncé, non, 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 kuy dénoncé yaa ngi dénoncé dénonciation boo xam dafa xaw a dafa, non, non, du ma tudd parce que.
Non, Bougane moom.
Non, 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 dama ne Ousmane Sonko dafa wax ne bu kenn ñooñu seen mbir bale man système laa am problème, man am problème ak ay jëmm. Système bi ma la wax nii dafa ubbi sa nga xool, képp koo gis andiwul programme boo xam dafa gëm ne tubaab bi dafa war a génn Sénégal, dafa war a génn loxoom suñu koomu réew ni muy doxee. Képp koo xam ne andiwul discours wane ne koomu Sénégal, Sénégal la war a des. Ñu produire ko fii, ut ay usine di ko defaree fii, lépp lu mën ñu transformé li nga xam ne ñu ko tubaab bi lañ koy transformé, ñu transformé ko fii, waaye ñu jëfandikoo ko ci njëg gu yomb. Ku gëmul loolu, koo xam ne gëmut ne système bi dafa war a dégager pour que ne Sénégal président bi dafay am caisse noire 8 milliards, lu ko neex def ci. Képp koo xam ne da gëmoo ne système bi fi nekk moo fi suuxat, da ngay nekk nit simple, am taxi, am nangam, nga nekk ministre pendant des mois, des années, nga mujj nekk milliardaire. Mais loolu système bu bon moo ko fi jëmbat. Te man gisuma kenn koo xam ne ci ñii fi nekk am na ku taxaw di dénonciation yi di wane ne doxalin bii dafi war a bàyyi ko. Non, non, loolu dama ne ba même candidat yi fi gis yëpp loolu fi nekk. Lu ñuy wax ay affaire santé bi mbay baax na, mais ñun suñu mbir rek la Sénégal dafa gën a profond que loolu. Faaw nga ñëw ci justice bi, jéem a teqali pouvoir yi te muy dëggantaan, mais bañ a jàpp ne yow en tant que président la, il faut que nga téye ko, Parce que ci ngay mën a noté yenn gars yi nga xam dañ leen la dañ soxla. Non, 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 kooku ku bëgg see doo ko système bi loolu la gëm. Système bi gëmul ne France dañu war a jël koomu Sénégal mu des biir Sénégal, ñuy transformer Sénégal. Système bi li mu gëm mooy France la jël koom mi xaaj mi transféré foofu. Suñu ay doom yi jël ay gaal.
Li ngay wax depuis Ousmane Sonko nekk ci biir géewu politique ba léegi, lii la ma sa xeex di li ngay wax ni lu bees.
Waaw, dama ne waaye mais dem moo tax ma ne ñu dekkal loolu laa wax. Xam nga ma sa dee.
Loolu kay mës a dee.
Non, non, musul deñ, mais musul deñ. Mais il faut ñu mu nekk présent, ñu utiliser waat mooy njëkk ya. Xam ne ñun amuñu problème ak ay jëmm. Ñun système la ñu amal problème. Depuis Senghor ba fi Macky Sall nekk jëm toll nii, nit ñuy doxalee mboolem candidat yi ñoom lañ gëm.
Yow Lu bees lan nga bëgg nga bëgg a dolliwaat?
même doxal lañ gëm. Non, Lu bees li ma bëgg mooy communication, mais pas ay proposition. Parce que peut-être li propose doon sax xam nañu ko, dugg na suñu bopp yi. Programme moom ngay gis koo xam xale bu ndaw boo ko laaj moo ko. Amuñu problème boobu, bu ñu ay proposition, xam nga problème.
Ban forme de communication?
mooy Non, forme de communication mooy nit ñi xam ne amuñu problème ak ay jëmm. Ñun ab doxalin bu ñaaw la ñu amal problème. Te ñu koy def gis nañu ne ñii fi nekk ne ay candidat lañ yéy, moo xam ci nguur gi lañ bokk, moo xam dañuy gisee waa nguur gi ci pet, moo xam bokkuñ ci, ak ñu moo doon ku dul Ousmane Sonko laa la wax nag, ku dul moom gëm-gëm bi mu amee mooy ñii ñu yore réew mi noonu la. Te loolu mooy système bu bon moo ñu dugal coono yu nekk yëpp, injustice bi.
Ah, man lan Lan laay xaar ci nga leeral ma ko ci forme de communication bi, nii lañ war a def, nii lañ war a, fii lañ ko war a defee, jamono bii lañ ko war a defee, loolu.
courant bu seer bi. Forme weesuwul ñu gëm ne tubaab bi lii xew suñu réew loxo bi ci biir. Loolu il faut ñu gëm ko.
Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ.
Non, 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 gars yi dañu jàpp ne li di xew coobare Macky Sall la nii rek mooy def ak a bàyyi nii. Non, moom bëgg intérêt mi ngi ci, même intérêt yi ñi nga xamante ne am na sax ay jeunes, ay mara yoo xamante ne si day mel ne am nañu intérêt ñoom sax que ñu nag sa waay. Mën nga ne sax am na ay journaliste, am na ay homme d'affaires, dafa bari. Mais tubaab bi ñëpp, ñooñu ñëpp.
Comme li ñuy wax ay France dégage.
Non, dama ne même France dégage dëgg la, mais dañoo mel ne xool pause. Jamono ji dañu war a gën a accélérer, dañu war a gën a dëggal France dégage. Yaa ngi ñuy rey, doy na. France nooteel gi doy na. Il est temps, c'est fini. Intaha. France doy na, dégage. Parce que man dama gëm ne tubaab bi lu ñu dal moo ñu ko teg. Dama gëm ne nasaraan si dañuy nokkatu sénégalais di jël alalu réew mi di ko yóbbu seen réew yi, ànd ci complice mooy ñi leen fi toogal. Dama gëm ne coono yi ñuy dund ñun waa réew mi ak Ousmane Sonko bi nekk kaso bi, tubaab bi loxoom mi ci biir.
Ma ñëw ci Ma ñëw ci benn affaire ci waxu Ousmane.
Dama gëm ne léegi dañ ko war a dénoncer.
Ci waxu Ousmane Sonko ba tey, dégg nañ ko mu ne na ngeen toog déglu ma. Naka nga déggee wax jooju?
Waaw, li ma ko déggee mooy toog leen déglu ma, parce que damay nekk candidat, dara mënu ko tere.
Bu Ousmane Sonko kanam dinaa leen wax li ñu war a def.
Non, juridiquement Ousmane Sonko candidat la nekk. Mentalement ñun li ñu gëm Ousmane Sonko candidat la. Léegi nag moom bu fekkee gis na ne am na wax yu jóg, nit ñi di ci commentaire, ñuy jàpp ne ay dinañ ko ci fichier, te fekk na c'est faux, wérul. Dañuy jéem a dox suñu moyen di ñu jéem a gëmloo ngir bëgg gars yi découragé. Mais moom loolu la mën a wax mooy toog leen ngeen déglu ma. Déglu ma mooy parrainage yaa ngi ñëw, ku ñëw da ngay ne man Sonko ma yabal, Sonko lay utal, defal ni. Non, non, mais am na ay jëmm yu ñu officiel yu ñu validé, am na ay kaddu yu ñu validé. Toog leen ngeen déglu ma. Saa yu parrainage jotee dinaa leen wax ana ñan la ñu autorisé ñu ñëw ci gox yi laaj leen seen ay carte d'identité pour def parrainage. Kon toog leen ngeen déglu ma. Nii gars yi def ay détourné, ay di tourner débat bi, di leen gëmloo ko ne man génn naa ci biir fichier bi, mais c'est faux, mënu ma ci génne. Toog leen déglu ma. Li leen di gars yi gëmloo ko ne man mënu ma bokk ci élection yi parce que condamnation bi dafa définitif, mais loolu c'est faux. Toog leen déglu ma, dara wéru ci. Man amul lenn lu ma mën a tere bokk ci ay élection. Kon wax ji, wax ji, wax ji, bu leen déglu benn kàddu, ndax ñooñu dañuy sonal, dañ leen divertir, dañ leen di gëmloo nekkul. Toog leen déglu ma, loolu laa ko déggee.
Pourtant ñi jàpp ne Ousmane Sonko jeexal na ci élection yi bari na de.
Non, ñooñu waa parce que dañuy seen bopp, dañuy seen xel. Da ci am ñaar nag, mooy mag mu jaaxaan di tur ndox, yàgg yàgg boppam lay tooyal. Am koo xam ne xam na li mu wax amul, mais dafa am ñu bëgg a gëm loolu ngir ñu décourager, ngir ñu bàyyi ko, parce que ñoom loolu seen arrangement la, ngir bu ëllëgatee même buñ ko bëggoon a jéem sax mu mel ne dañ ko ñeme, waaye loolu duñ ci réussir, mënuñ ko réussir.
Ma ñëw ci ndaw ñi nga xam ne ñi ngi daw di génn réew mi.
Fan yi gis nañ li xew Italie.
Waaw.
Xeet gu mel noonu nga xam ne muy ñu ko nemmeeku ci réewu Sénégal.
Muy lu metti, muy lu ma naqari. Man dama gëm ne.
Mel ni jeunesse bu découragé.
Non, non, boo gisee man bu ñu waxee ndaw yi nañ ñibbi sax, ma dama ci kontaan. Même bu ñu leen, waaw, bu ñu leen delloosee nii, dama ci bëgg. Xam nga dama bëgg, parce que dama gëm ne ñun bu ñu dawee réew mi, daw combat bi, ana kan mooy affronter ak système bii fi nekk, bëgg a yàq réew mi, sëñ bi? Il faut que ndawi réew mi xam ne réew mu baax ak fu mu doon ci àddina bi, ay ndawu réewam ñoo jóg dëggal seen bopp, saxal fa la ñu bëgg ba réew mu mos am changement. Mais bu fekkee dañoo war a toll ay essence yu mel nii, sëñ bi, réew mi doon ci guuta, lépp dërmeelu, nit ñi sonn, mais ndawi réew mi war a jóg taxaw, dellusiwaat seen réew, jaayante ko, dëggal seen bopp ngir nooteel gi deñ. Mais nga bàyyi fi réew mi noonu ci coono yooyu muy dund, nga ne yaa ngay dem beneen réew ci dara. Mais loolu loo ko mën a déggee? Man du ma kontaan ma ci, dama naqari benn, ndax li ko waral, ku ne xam na ne système bu bon moo jur loolu lépp. Ndaw yi dañu découragé wu, dañu découragé wu trop. Gëm nañu ne ñoom fi ñu nekk Sénégal mënatuñ fi tekki, mënatuñ fi am dara. Te gis nañ ñi am ñu ñee leen, bëgg ñu teral yaay, bëgg teral papa, bëgg ñu ñoom sagu ñoom seen jëm bopp, parce que seen nawle ñoo fi nekk, ndax oto yu baax yi ak kër rafet, di am piscine, yor téléphone bu la neex. Mais noonu ñu ko bëggee. Mais nañu xam ne loolu mbooleem ressource, mbooleem lu koy maye ci réew, lu tax réew naat ngir ña fa nekk mën a gis seen bopp ci réew ma, am na ci biir réew mi. Il faut ñu gëm loolu. Benn problème la ñu am ñun, mooy système bu bon, njiit yoo xam ne baaxuñu parce que dañu jiital bëgg-bëgg tubaab yi que bëgg-bëgg waa réew mi. Mais nañu taxaw dem xeex loolu, nañu taxaw défendre seen bopp, mais défendre seen réew, seen réew. Moo tax man damay ñaan sax Yàlla na nguur gi andiwaat ñëpp ñu ñibbi Sénégal. Loolu laa bëgg.
Yàlla.
Bu ma sañoon suba, suba, suba.
Waaw.
100 avion yëpp ñëw, ñëpp ñibbi si. Parce que ñu taxaw, ñëw taxaw xeexal Sénégal gii réew ko ci guddi gi mu nekk.
tamit ci Loolu dëgg. Loolu saafara la ci réew moo xam ne dafa mel ni kilifa yi
Dama ne dama ne alhamdulilah, gi nga loolu bu amoon, gi nga loolu bu amoon. Far la force ku bëgg dee nga weq. Gi nga ndaw ñi bu ñu leen andi woon fii ci réew mi, ñu xam ne caaxaan faax dëgg mënuñoo dem fenn, te bëgg nañoo génn ci coono yi ñu nekk, faw danañ taxaw dëggal seen bopp ngir génn seen bopp. Parce que ku bëgg dee weq. Dama ne réew, dama ne peuple, li Sonko di wax rek. Gi nga réew nu mu mel, peuple bi su taxawee ne non, non la. Loolu laa gëm. Peuple moom moom réewam. Surtout ndaw ñi, réew moo xam ne 70 % yëpp ay jeunes lañu. Mais bu ñu ko bàyyi mu dem, ay màgget jiite réew mi, dem na neex. Nañ ñibbi si fii, nañ toog fii, dëggal seen bopp. Mais surtout bëgg damaa gis benn borom peel, ay peel, ay martu na nga yor, xëy sol sa jiin, sa yére bu doy waar, dugg ci dëkk bi. Sëñ bi, amoo lenn loo def, yaa ngi xaaju gas la kàmb, jox la benn 1000 francs wala benn 4000 francs. Sëñ bi, mënoo ci lekk yàpp, sañoo ko. Yaa ngi xaaj joxe dépense, yaa ngi xaaj nangam ak nangam. Yow kañ nga xaaj am esprit maam tabax ay société yu mag, tabax étage, tabax jënd oto comme ça? Mënoo ko. Parce que da ngay def mooy li ko comme picc ni muy doxee ngay doxee, mooy lan? Xëy di wut loo lekk. Mais ñoom nañu xam ne coono yi ñuy dund, mais daa am ñu ko teg. Te damaa wax ne ñëwuñ ci àddina bii pour gunge. Àdduna kenn ñëw fi pour gunge sa morom. Ñëw fi rek nekk benn waay bu waya di sonn, di souffrir, di tumurànke. Gis koo xam ne mi ngi ci condition yu baax, di dawal oto ay vélo yu ko yu baax, di def ci ay clim, salle climée, oto climé, bureau climé. Mu wóor la ne alalu réew mi, yow sa alalu réew moom la jël di ko caxat caxatee, di ko lekk, ba waral moom na ma koy jëfandikoo ëpp, ba waral mu jural la coono bi nga dund yow. Moo tax nga xëy yor sa pelle, moo tax nga xëy yow maçon bi, yow menuisier bi, jàng sa métier bu mag, beroo fee di liggéey, mais mënoo am ko liggéey loolal, parce que ñi la war liggéey loolal amuñu xaalis. Moo waral tailleur bi mën a ñaw te du bëri ay commande, parce que nit ñi war a sol yére rafet, war a commande pour ñaw, amuñu xaalis. Moo waral mool bu demee géej jàpp jën bu seer, mënu ko jaay ci dëkk bi, da koy génne parce que dëkk bi amuñu xaalis. Benn corps secteur booy laal mu ka fa nekk gis boppam normalement amut. Mais ñun ñi leen teg coono yooyu muy nim bu ndaw, di ay nit ñu ndaw, mënuñu dara ci biir réew mi, mais ñu bàyyi leen ñu continuer di nguuru, di jël réew mi, di ko caxat caxate, di ko def n'importe quoi. Mais loolu il faut que waa réew mi gëm ne ñoom ñoo ko mën a dindi, ñu jug dindi ko seen bopp. Te mooy taxaw ñii ñu ci ay élection, mais xam nga ñu ci yóbbu, xam nga nooy fexe def, mais nañu fexe ñëpp yeewu. Te candidat bii nga xam ne moom lañ jàpp ne gëm ne am yaqiin ci ne moom mooy changé, mooy indi développement au Sénégal, ñu fexe ba kenn bañ ko gàllankoor, kenn bañ a xajamal ci ay mbiram dara, te ñu taxaw ba bis baa ñu fexe ba dëgg suñu bopp lañ waxoon ñu wane ko. Fexe ba ne Sénégal dañoo bëgg mu changé, faw day changé. Dañoo xam ne changement Sénégal, ndaw ñi ñoo ci gën a am intérêt. Ndaw yi Sénégal, Changement wu Sénégal ñoo ci gën a am intérêt. Yéen ndaw Réew mi, coono yi yéen a koy dund, mettit bi yéen a koy dund.
Waaw.
Yéen a bëgg a tekki teral seen ay yaay, yéen a bëgg a tekki teral seen ay papa, yéen a bëgg a tekki teral seen bopp, sagu comme ni seen morom yi sagu, di yor oto bu la neex, tabax kër yu rafet, di yor téléphone bu baax, takk si soxna yi yu rafet comme ni nga ko bëggee, di lekk li nga bëgg a lekk. Dañuy faral di wax ne borom benn xakim dafa wax, borom xam ne na suur ak lekk du benn. Gis nga nit ki suur mooy ki nga xam ne la mu bëgg a lekk loolu la lekk ba suur. Bokkut ak yow li nga bëgg a lekk lekkuloo ko, mais suur nga parce que da ngaa amul lenn loo lekk. Lii nga gis moo tax nga lekk ko. Nañu xam ne képp koo xam ne bëgg nga changement yi ndaw ñi, nañu xam ne réew ndaw yi réew maa koy tabax. Réew bu bëggee changer, ndaw yi réew moo ñooy jóg pour changer réew ma. Amul kenn muy tubaab bu xonq ku la bëgg a dimbale ku mën a doon koo xam ne mooy ñëw ci réew mi changer ndaw yi réew mi si réew mi amul. Ndaw ñi rek ñi fi dëkk dong ñoo mën a changer réew mi seen bopp. Kon loolu il faut que ñu xam te bépp yoon ci jëm ma nga noonu.
Damay ñëw rek comme ni ma ko waxee léegi. Li ma bëgg a jiital mooy ki nga xam ne yëkkati na ay kàddu fan yi, muy capitaine Dièye, jëmale ko ci li nga xam ne daanaka sorewut ak Ahmed Cissé, ci li nga xam ne wax na ko ci Alxuraan, waaye tamit li nga xam ne wax na ko ci mbindum ku tedd ki Serigne Touba, que ne loolu la bayit wi nga xam ne cité na ko moom, loolu lay tekki ak ni mu ko tekkee forme beeg yépp. Bëgg naa nga ñëwal ma ci. Naka nga gisee waxam ci?
Asalaamaaleykum ñun yëpp. Sama Fall ñu ngi lay nuyu bu baax, di ko wax comme ñu nuyu Sénégal yëpp. En tout cas man dama am jaaxle bu mat bu rëy sax. Xam nga jamono ji ñu toll Sénégal, nga gis ñoo xam ne doo xam lu dugg, doo xam jinne leen sol wala seytaane moo leen dugg, wala dafa am ay lobby yu nekk seen gannaaw, wala dafa am lu leen wax la tax leen jóg. Moo xam benn seen xaalis lañ topp bu ñu am, wala dina leen yéen la, yéen la, yow la, yow la, mu jay leen, wala ay grade yu ñu amoon la, jël grade yooyu jàppee comme pouvoir ba mu leen yóbbee ci li ñu nekk. Ba tax ñu jàpp lislaam ji ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ŋànk lislaam ji di leen ŋawti ŋawtee ak di leen jëfandikoo noo xam ne dara am ci ak teggin. Nguur si ndox sànq mu capitaine Dièye di comme ni ko déggee, ni ko Sénégal yëpp déggee, mu lu ñu danger di ko naqarlu comme niñ naqarloo jëf ji nga xam ne moo jëfi Ahmed Cissé ji, comme ni nga ko waxoon ci Alquran. Moom loolu dalagul, mu ñëw di wax ay kaddu ñàkki kersa, di jéem a dëkkale lislaam kii lal sijaada di julli ak ki nga xamante ni dafay jaamu ay xërëm, mu ne ñoom ñaar ñoo yem, ñoo bokk même égalité. Xool wax ju ñaaw jooju sëñ bi. Te suñu borom ne inna dina inda Allahi lislaam. Ñoom xam nañ ne li suñu borom reconnaître comme diine nga xam ne dañ ci jaar di jaamu Yàlla ko nangu, mais lislaam la. Moom bu fekkee xamul loolu na ko laajte ji, waaye warul taxaw publiquement en tant que ñu naan capitaine ak si capitaine Dièye taxaw naan moom ab yonantu la ak Yàllaa ko yónni, lislaam, Alquran lu gën a dem mu gën a lëndëm. Saa di waxi dof yooyu moo waxi lan? Nit dafay am kersa, yar aw làmmiñam, xam ni muy waxee, di wax li mu xam, te su jeexee mu noppi. Gis nga nit, salaay sa waxoon na ko, ab jullit day waxu yiw. Man kaana yumin billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Waxal yiw te su jeexee nga noppi. Waaye sëñ bi maanaam di wax, di wax loo xam ne, wax loo xam ne dara xamoo ko ci ngay wax. La ma gën a naqar ci wax ja bokk na ca, ndax wax ja moom dara ci, waaye la ci gën a naqari, gën jaa metti sama xol, bokk na ci lam dëgëralee wax ja. Ndax même journaliste bi sax xaw na jaaxle, ne ko naka la ñu mën a yemee kii la siyaadaam di julli ak ki nga xam dafay jaamu garab, mënuñu yem abadan. Waaye mu ne Serigne Touba nee na, xoolal Serigne Touba sëñ bi, kilifa gu toll na si Ahmadul Khadim, di yaakaari jaam ñi, xam ne mooy suñu lépp, fa ñu ko teg. Yow capitaine Dièye, gan xeetu yaradiku moo la dugg, wala ñàkk xam, wala ñàkk kersa ju toll ne ñaar nga def. Benn mooy jël baytu sëriñ bi firee ko noo xam ne du nii, waaye dem dëgëralee ko say wax yoo xam ne la nga wax dara wéru ci. Imagine toi nga mën a wax ne yow Kii jaamu ay xërëm, kii jaamu garab mooy xërëm, ak ki la sijaada ñoo yem. Ba pare dëgëralee ko baytu Sëriñ Tuubaa. Waxuma sax ni mu ko dëgëralee mooy jël bayit boo xam ne wóor na ko maam xam wóor na ko waaye la muy wax ak la bayit bay firi ak fa mu ko jëfandikoo ak moom la mu firee bayit bi, shattaana bayna al mashriq wal maghrib. Sëñ bi comme penku sow. Ba mu waxee waxam jooju ba pare, waaye ne ñoo yem. Dafa wax ne Serigne Touba nee na, moo tax Serigne Touba ne ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min al-bidaani wa sudaani. Déggal ni ko Ahmed Sane ko rek, ni ko kii moom ma capitaine Dièye, déggal ni mu ko firi. Nee na mooy moo tax sëriñ bi nee na leer yi dugg ci jëmm yi moo xëy tasaaroo, xaw ma nu mu ko waxee, mooy fépp ak jaxase jaxase yoo xam ne ñàkk kersa gi mu ci bokkal, gi mu ci boole, man dafa metti. Mais capitaine Dièye bay di firi noonu loolu. Ragal leen Yàlla, kilifa gu toll na Cheikh Ahmadul Khadim, liggéey liggéeyam bii ak coono yi mu ci daj, fa mu teg Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, fa mu teg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow mi nga xam ne de yaa ne jaamu garab ak lal sijaada yow, Sëriñ Tuubaa waxul loolu. Moom dane man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasul. Koo xam ne dangaa bëgg a àgg ci Yàlla, waxul nga jaare ko ci garab, waxul nga jaare ko ci ban, di jaamu ban wala garab wala leneen, déedéet. Moom daf ne na nga topp, na nga jàppandiku ci li nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ci ne noonu la ñu war a jaamu Yàlla. Fal ya'tasim bi sunnati rasul, moom loolu la wax. Yow nga di ko sosal jëmm ju toll noonu, ju màggee noonu, ju sellee noonu, Cheikhul Khadim, nga ne daf ne da jël baytam woowu benn di ko wéer ci li nga xamante ne si mooy sa wax ju ñàkk kersa jooju, ci li nga yamale te yemut, waaye nga firee bayit bi noo xam ne bayit bi firi loolu. Bayit bi li ñu firi mooy seet ko daf ne lor ak njariñ ñoom ñaar ñëpp bàyyi ko wuñ ci nit ku weex, bàyyi ko wuñ ci nit ku ñuul, waaye lor ak njariñ daal ci Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala lay jóge. Yàlla mooy jariñ nit su ko nammee, Yàlla mooy lor nit su ko nammee. Dara suñu Borom du lor ab jaamam, waaye jëfi jaam bi ci boppam mooy wultiku soxli ko lor daal ci kawam. Mais imagine toi, man amila salihan fali nafsi, waaye wa man asaa fa alayha. Mais capitaine Dièye, ana gan ñàkk a xam ak ñàkk yar moo ko dugg ak xamadiku ba tax muy jël baytu sëriñ bi di ko dëgëralee ay wax joo xam ne waxi neen la, rawati ca di firee bayit bi noo xamante ne firee ko. Moo tax maa ngi interpellé ñi nga xam ñoo war a jël matukaay yooyu ñu jël ko, ndax ku mel nii dañu leen a war a arrêté seen ay kàddu, warul continuer. Beneen bi ña ngi leen bàyyi xel te li ñuy wax dara taxawu ci, dara wéru ci. Waxuma la mu ne moo ab yonantu la, subhanallahi alazim. Ñi la mën a dal. Kon maa ngi woo mboolem koo xamante kuréel yi nga xam ne ñu yoon mooy wax ji nañu ko jël ak te ngóor si di capitaine Dièye mu rectifier waxam ji, na ci génne Serigne Touba. Ndax nit mënoo wax ne sëriñ bi ne képp kuy jaamu Yàlla wala nga bëgg a àgg ci Yàlla na nga ko jaar ci sunna Sëriñ sallallahu alayhi wasallam. Moom mu ne jaamu Yàlla ci boppam nga koy lal si Yàlla di roy sallallahu alayhi wasallam, di ko roy comme ni mu koy defee woon, ak nga jaamu garab gi ñoo bokk même égalité. Loolu la capitaine Dièye wax, sëriñ bi waxul loolu. Ba pare mu jël waxi sëriñ bi di ko dëgëral ay waxam, rawati ci firee ko noo xam ne bokkut ak li bay di firi. Kon wax jëfi réewe na jooju mu def na ci génn sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa du fowukaay, fowut fowut. Kon maa ngi ñaan ak di dénoncer ak di wax képp kuréel boo xam ne mi ngi ci yoon wi tey faral di défendre li nga xamante ne si moom la ñu war a défendre. Sëriñ bi du fowukaay, nañu jug dal ci kaw capitaine Dièye, ñu wax ak moom, ñu alerte ko, et puis ñu def ay déclaration, ay dénonciation ngir mu rectifier waxam ji nu mu gën a gaawee, parce que Sëriñ Tuubaa du ma wax.
Damay gis parfois jamono bii nii ñu nekk sax, dafa mel ni phénomène lay bëgg a nekk. Nit day jóge fu ne wax ci Alquran wala mun a wax ci kilifa diine wala mu wax ci yeneen ak loo xam ne lépp day laal diine.
Mais c'est grave, mais sama Suñu kilifa yi leen war a waggar parce que ñoo yor diine. Yaa ngi dégg? Ñoo yor diine, ñooy sàmm diine ji, mais dañu leen war a waggar. Mais imagine toi li xew léegi.
Ñooñ diine wan ban taxawaay lañ ci war a am?
Mais taxawaay ci am mooy wala république bu am doole. Mais dafa am noo xam ne bu ko nit defee, moo xam da doon kaf, moo xam da doon caxaan, jikko.
Rawatina ngay wax lislaam di ko dëgëralee waxu kilifa yi ko doon na sëriñ bi, sëñ bi. Kooku dañu war a jugin mu am doole, jël ko sérieusement ba nga xam ne dañu ko xamal li nga wax dafa rëy tellement ba bu ëllëgatee moom muy wax ak keneen ku nar a jóg, nga xam ne ay lobby nekk seen gannaaw wala ay seytaan di leen wax loo, di leen ruux, ñu topp seen ay grade, topp seen alal, topp bu dee ay star la ñu doon ay lobby nekk seen gannaaw, ñu jóg pour xeex l'islam, mais di ko jaar ci sëriñ bi, di yàq deru sëriñ bi. Sëriñ bi mooy l'islam, moo koy sàmm, moo leen ko dénk, mooy lépp. Kon pourquoi ñu jug représentant yi nekk fii ñuy jug di dal ci kaw l'islam, di ko mbubboo baytu sëriñ bi? Loolu tooñ la. Capitaine yi daf ko war a tuub, daf ko war a rectifier, dafa war a raam, te buy tuub sax warul toog ci kaw man, parce que ko xamadi ko la. Sëriñ Tuubaa du moroom.
Mu ñëw ci.
Loolu laa jaaxle si tool bi nga wax nii, man ma jaax man lan moo xew ba jamono ji ñu toll. Nit ñi daal ku jug rek topp sa garaat wala sa xaalis wala sa star, sa buzz, di wax lislaam, alquran, sallallahu alayhi wa sallam, nit ñu baax ñi, Sëriñ Tuubaa, nu mu la neexee. Mais looloo xam lan la. Mais en fait boo xamee comprendre, xam jamono, xam fi jamono toll, day xam ne pour régler mbir moomu wala pour xam fu mu jóge yomb la. Te mooy ay lobby yu mag, ay seytaan ñoo nekk seen gannaaw, ñoo leen ruux, moo tax ñu koy def.
Bu mooy jógee ci côté boobu, dama bëgg a ñëwaat ndax actualité la ñu wax tamit. Kaddu yu Ahmed Suzanne Camara yi ci soxna Aïda Diallo, dégg nga ko?
Dégg naa ko.
Nga ko gisee?
Dégg naa ko, muy kàddu yu ma naqari.
Ak Aly Ngouille Ndiaye aussi. Du
Non, non, xam nga.
Aly Ngouille Ndiaye moo taxoon muy wax aussi.
Waaw, effectivement.
Waaw.
Ahmed Suzanne Camara waxtu jéey la. Déjà amul yar, ndax amul yar mooy amul yar, beneen mooy amul ak ragal Yàlla. Ndax li tax amul ak ragal Yàlla mooy su fekkente ne si yow politique, ñoom bu ñu politique nañ politique seen politique. Soxna si politiqueul. Moom li mu xam nekk ci ab liggéey boo xam ne dañu ko koo dénk, yaakaar ko ci, wóolu ko ci, doyloo ko ci, teg ko ci loxoom, mu di ko doxal doxin wu mucc ayib, wu yéem jamono. Kooku ci loolu nekk ci mu xam di def la ko war. Kon yow booy politique sa politique bopp yow la concerné. Bu fekkee ne politique mooy da ngay ànd ak nit di wax ci moom, di ko tagg, di ko ragal gannaawam, lu ñu wax nga ne moo baax. Su fekkee dem na ba bàyyi la àndut ak yow, foo mën a jëlee wax ju bon nga wax ko ci kawam, awaay nga la politique ñoom la na ko yemale moom ak Aly Ngouille Ndiaye mi waxal. Bu fekkee moom mën naa am ñàkk ngor gu toll ne bokk ak Aly démb ci ndab di lekk, Aly xëy seppi loxoom nee na yéey, bëgguma sax ci wax, waaye nag comme dafa wax ci soxna si, faaw ma leeral. Mu jëm mu jël di ko attaqué, mais da ko attaqué moom, ñoom nen la, waaye da ci génn jëmm ci sell ji, ndax mu yoon ñëw ci mu ngi jël ay tuuma yu ñaaw di wax naan ay bañ koy autoriser ay cant ak ay buñ ko masaan nar attaqué mooy yëg moom dafa xamul li xew xanaa. Mais am ministre de l'intérieur, mais moo yor sécurité ñëpp. Li ko war képp kilifa bu mu dégg wala ku dul kilifa bu mu mën a doon, bu yëgee ne am na war na la jëm ci yow gaañ la, mais dafa war a arrêté, alerte ngir nga bàyyi xel, ngir nga mën a moytu. Bu fekkee loolu am na alerte, alhamdulilah rabbil alamin, ko war a alerte mën a moytu. Autorisé cant xanaa mu xamul li muy wax, xamul ne soxna Aïda tey jii may wax ak yow la dàq cant, tey jii la gën a bëri mbooloo, tey jii la ay jëfam gën a yokk. Kon Ahmed moom fu nekkoon boobu, Ahmed Suzanne Camara ku xamadi ko la, amul benn yàlla. Soxna Aïda Saliou dafa njaboot, dafa am ñu ànd ak moom ci liggéey bu am solo, dafa yor ay doom di kilifa. Kon booy wax ay kaddu di ko jëme ci moom, war nga koo segg, war nga koo xool, sa yaram war naa daw, war ngaa am looy rus wala am looy jom. Benn mooy borom mbooloo la, te ñi mu ko waxee kat am mbooloom ay nitam war mën nañoo jóg am fu mu jaar ak yow, te su boobaa du jur lu rafet. Kon li gën mooy ab républicain nga ne yow républicain nga, da nga reconnaître ñëpp, ku nekk ak ngëm-ngëm, mu dund la mu dund, moom mu koy dund comme ni ñu ko santee, comme ni ñu ko wóor ba teg ko ci loxoom, mu di ko doxal. Nga naan ay lii tax mu doxal ko, lee tax mu naan ñàkk xam la ko waxee, mais bool na ci benn arrogant, mooy ñàkk yar bu fës ci kàddu gi ni mu doon utiliser, ni muy def ak il faut ñu xam ne soxna Aïda du mel noonu n'importe qui. Soxna Aïda, man damaa xamul nit ñi est-ce que xam nañ lan mooy njëriñ def lu baax.
Mbokk yi, kuy jëf lu baax, nit ñi dañoo war am ci yow kersa, dañ la war a ñaanal. Ndax benn mooy da nga leen a wuutu ñenn ñi foo xam ne jàpp naa ne kat nit ñi bu ñu mënoon danañ def, yow nga wuutu leen. Donte que nag am na ñu mën ñu bari te defuñu li muy def, ñu bari laa wax te defuñu li muy def. Kon bu fekkee ne moom dafa am pas-pasu lëggéeyal Serigne Touba ci ndigal sangam ba Cheikh Béthio, muy lëggéeyal Serigne Touba ci daaree Alquran, ci ñi nga xamante ne si Yàlla defut ñu man la ñu war a man lépp, ci bisam yu mag yii, màggal Touba, gàmmal ci aju, liggéey bu sell bu mucc ayib, nekk ca rek koo bàyyi di ci doxe doxe bi mu ci doxee, nga xam ne moom kenn fekk ko ca nam koy doxee. Jëmm yu mel noonu, dama jàpp ni képp kuy wax wax ju ñàkkee teggin war nga ko jëmee feneen ba mu des ñii. Te népp loo mën a fexe ba nit ñi di leen roy te di leen ñaanal ak a aar ak a sàmm ñu nekk ca lool. Moo tax maa ngi condamné di naqarlu taxawaay wii nga xam ne moom la Ahmed Suzanne Camara def jëme ko ci soxna si en tant que sëriñu daara. Dama wax ne soxna Aïda Saliou jamono jii ak ca kanam, képp kuy wax ci moom na nga wax ci moom rafet. Waaw, xamul tax.
Lu waral loolu? Waaw.
Waaye li waral la mooy dafa sóobu ci jëf ju baax, seq ko ay gor muy sëriñu daara yi, te ku ne xam ne ne mooy liggéeyu sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa, ku ne xam ne ne daaray alxuraan yi moo di liggéeyam. Kon képp ko wutu ci liggéeyam bii, di jël teraanga di leen ko jox ngir ñu gën a mën a continuer seenu njàng alxuraan. Ndax suñ borom mu ne: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafiduun. Nekkul ne ay yet la yu ñuy yor di tiim téere di ko sàmm, déedéet, waaye fexe ba di ko toxal ci dënn yi, mu cay dem ba bu ëllëgatee bu ñu xëyoon xëy gisuñu benn kaamil sax, ndaw ñu ñu mokkal téere bi mën koo bindaa ba mu àgg te duñ soxla fu ñu koy xool. Kooku ña koy wax seen dënn yi. Sëriñ bi ñu xam ban taxawaay la amoon ak ban cër la jagleeloon ñooñ daara ñuy yëngu ci téere bi. Nga xam ne téere bi moom mooy léppam, mooy lépp. Waaw, ndax kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karb. Bayit bu am solo boo xam ne bëri nañu koy jàng, waaye settantal gi ci war sax ma defuñ ko ci. Ku te ne suñu ko wax loolu, jëmm ji jug di liggéey liggéeyam bii bu sell bi ci côté boobu. Kon jàpp naa ne ku mel nii amul kenn koo xam ne amati nga droit di yëkkati ay kàddu yu ñaaw wala yu tegginewut di ko jëmee ci jëmm ji.
Bu ma ñëwee tuuti ci Soxna Aïda, damay gis parfois, déggoon nañ ci jamono yële Ahmed Cissé la waxoon, parfois da ngay gis ne maanaam kenn ku ne day fël rek, kilifa yi fi nekk ñu ci bari kenn du nangoo wax ak ñoom, parce que xam nga ñi nga xam ne ñoo topp ci seen ginnaaw, engouement bi ñu am, mën nga wax dara ñu fekk la sa kër wala yu mel noonu. Mais tey ngay gis nit mën a jóge fële dal kaw Soxna ci fekk.
Mais moo tax Mais moom moo tax
ci yaru njabootam wala maanaam ñàkk am wéeruwaay wala
dama ne non ah kay am na wéeruwaay, dama ne. Moo tax ñi nga xam ne ñooy cattaay yi. Yaa ngi dégg, ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey boobu muy def, ñoo war a jël seen ay responsabilité, fexe ba am fulla aar li ñu yor. Ndax fii ku fi nekk la nga yor muy sa kilifa, yaa ngi koy aar sa kem kattan ba fu waay jógee wax ci moom wala def lu mu warul nga jóg taxaw, parce que droit nga ci am boobaa, loi moo la ko may. Taxaw fermement ba bu ëllëgatee kenn du xalaat di ay kàddu tegginewut luy jaar yoon di ko ci def, di ko jëmee ci moom, parce que yoon. Mais bu loolu amul, soo dafa am ay soppe, am ñu ko bëgg, am ñu gis li muy def, am ñoo xam ne dañoo am yitte yaatal ab liggéeyam ak défendre ko ci fépp fi mën a nekk. Moo tax du ñu mën a bàyyi kenn di wax wax yu mel nii lu dul ne ñun ñii gën nañu ci wax ak moom ci mu arrêté, moom ak keneen ku ne woon def li muy def. Ba pare wax leen kan mooy jëmm ji, ngir ñu war a am kersa ak wegeel jëme ko ci moom, parce que loolu rek la yeyoo. Waaye nag ku def lu baax moom, ala kulli xaal, nit ñu bon ñi, ndax addina noonu la baaxoo. Faaw boo dee baax di def moom, am ñoo xam ne dañuy ci gannaaw rek di doxee noo xam ne jarul.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ñu jeexal.
Waaw, sëñ Fall, jërëjëf. Ama yooyu mi ñu doxee moo am métti métti boo xam ne booy wax faaw nga ànd ak naqari, parce que doxin wi doy waar. Ñu ngi jégalu ñëpp, Di baalu xaq ñëpp, lépp lu ñu fi wax loo xam ne jub na, alhamdulilah, sant ak suñu borom. Lépp loo xam ne ñu wax dëgg na wala mu laal kenn, ñu ngi koy jégalu ndax loolu jubluwaay bi, waaye bëgg lu jëriñ askan wi rek. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di joxe dig daje beneen yoon, incha Allah.